Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li si nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub wërgu yaram foofee ca Ziguinchor. Tey jii liggéeykat ya fa dañoo daal di xëy rek fekk bureau seen njiit daal di ko fa tëju bu ràpp, fekk nag daal di andi saafara ci seen jafe-jafe yooyu. Ñoom nag ci li tax ñu daal di def loolee, jàpp nañ ne nag seen njiit dafa bëggoon dem ci njabootam fête ji feetu Noël yi, ba tax rek ñoom jàpp ne nag du leen bàyyi ci seen jafe-jafe yooyu. Jafe-jafe yooyu dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci boobu jamono yi itam askan wa yeewoo ca Ñaaxeen niki tey ji dañoo bëggoon def doxaanu ñaxtu ngir rek daal di métit lu jëm ci wàllub seen ndox boobee ñu bëgg a dénk li leen di Aquatech. Ñoom nag jàpp nañ ne du ci dal tey, du ci dal ëllëg, wante nag dañ leen mujj a gàntal seen dox boobee. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Front lutte multi doy na jàpp ne nag nguurub Sénégal la ko war mooy que ne mu daal di fexe bépp jafe-jafe bu nekk ci réew mi mu daal di ci andi saafara, rawatina coowal suuf si ak coowat liggéeykat yi. Moo gën mu daal di taafantaloo mbas mi ngir rek daal di fexe di xupp nit ñi ngir ñu daal di toog seen kër. Guy Marius Sagna ak ay ñoñam dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li nu mel miñ ci boole yeneen xeetu xibaar. Wax sa xalaat lu ñuy waxtaane bokk na ci lu jëm ci wàllub mbas mi, campagne njaayum gerte bi, jeexale ko wàllub tàggat yaram. Teungueth FC dafa daal di tembo ak Raja bu Casablanca. Loolee nag nekk ñaareelu tour Ligue africaine des champions. Dinañ ci ñëw ci njeexitalu xibaar yi lay doon ci wàllub tàggat yaram. Ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Wax sa xalaat, Pape Abdoulaye Dieye moo féete ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Tey nekk talaata, yemook 22 fan ci weeru décembre atum 2020. Xibaar yi ñu dooree ko ci yëngu-yëngal bi am ca hôpital régional bu nekk ca Ziguinchor. Directeur ba nag dañoo xëy daal di ko tëj ràpp ci bureau, ndaxte nag dañoo jàppoon ne dafa bëgg a dem fete ji lu des ci njeexitalu at bi ci njabootam. Ñoom nag la ñu sàkku bokk na ci ñu gënal ñoŋal seen liggéey. Loola tax rek ñu daal di yëkkati yooye kàddu ginnaaw gin biñ ko daal di métitlu, di sàkku itam seen payoor weer ñu koy daal di joxe ci àpp biñ ko war a joxe. Ben Michel Kanfoudi.
Ay liggéeykat yu mer ba futu ñoo dem taxaw ci buntu directeur hôpital régional bu Ziguinchor ngir bañ mu génn ci bureau am. Liggéeykat yooyu la nag daal di baare buntu bi ay waxtu yu waxtu ngir seen directeur mën a faj seeni aajo.
Bon, on a séquestré le directeur tout bonnement parce que le directeur s'apprêtait à aller fêter tout bonnement en famille et laisser d'honnêtes pères et mères de famille sans dessus dessous par rapport aux fêtes qui arrivent.
Lu mu ko jaral rek, ñun jaral nañu ko. Police bu ñu ñëwee ramasser yóbbu sax, on est prêt à aller à dormir au commissariat ou bien à la gendarmerie aujourd'hui. Bañuñu ci dara, dem ba jeex la.
Donte sax présidente intersyndical liggéeykat yu hôpital régional bu Ziguinchor bëggul wax séquestration, waaye nag fulla ak fayda la fësal ci revendication yooyu nga xam te ni ñu ngi koy xaar. Docteur Ndiama Sakho yokk ci di ñaawlu conditions yi nga xam te ni ci moom la ñuy liggéeyee.
Dañu sonn, dañu sës. Maanaam nit ku dem ba xamatoo fa nga jëm, foofu lañ toll ñun actuellement suñu hôpital bi. Parce que dara doxul te dafa mel ni ki fi toog yoonam nekkul ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund ci biir kër gi. Benn service dox fi. Malade boo consulter, da nga koy envoyé beneen laboratoire ci biti pour mu dem def ji ay analyse am. Bloc bi am na problème, benn service nekk fi di fonctionner correctement. Personnel bi toog nañ 2 mois jotuñu seen motivation. Salaire yi balaa ñu koo fay yàllaa xam, carburant bi duñ ci jot. Dañu sonn ci loolu. Directeur da ngay wax ak moom, mépris ngay sentir. Ñun nag tey dañ ko war ne ko moom fu mu paree yegg rek, ñun pare nañ fa yegg ak moom. Bu fekkee ne moom mënul régler suñu problème, ñi ko fi teg nañu indil keneen koo xam ne dina ko mën a régler, ñu régleel ñu ko.
Gannaaw jëf jooji nga xam te ni def nañ ko ci ay waxtu yu waxtu, liggéeykat yi nag daal dinañuy yëkkati seeni blocus, donte sax ñi ngi dànkaafu di wax ni daañu def lu raw li ni mel bu seen aajo fajuwul la. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi pour Sud FM.
Directeur ba nag daal dina andi ay tontu ci fànn boobule, ginde askan wi ci la nga xamante ne moom moo waral yaxtaayu payoor yi ak it lu jëm ci wàllub jafe-jafe yooyu ñu daal di nemmeeku ca hôpital régional bu nekk ca Ziguinchor. Martial Coly Bopp lay wuyo, ñu teewlu ko ci micro Ben Michel Kanfoudi.
Yi nag dañu wax ne dafa am ñàkk waxtaan. Man de saay bu ma soxlaa ñu def réunion, damay convoquer réunion. Mën naa wax ne démb rek la mujj ñu def réunion ak partenaires sociaux yi. Kenn mësul ñëw suma bureau te recevoir ma ko. Am na foo xam ne nag bu ñu fa yeggee, suma cër moo ma ko may ma mën a def loolu, suma cër la. Ci wàllum salaire, mën naa wax ne guleet ren ñu toog ba ay période yoo xam ne day dépassé te fayuñu leen. Loolu nag lu bari indi na ko pandémie bi ñu nekk, mais également yenn difficulté yoo xam ne gis nañ ko pour recouvrer li nga xam ne moom la nit ñi ñu yoral. Def nañ ci réunion, waxtaan nañ naka la ñu mën a def ba recettes yi amélioré wu. Spécialiste nag, ñun suñu cër mooy ñu bamtu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu elif. Bu fekkente ne nekk nañ ci phase boo xam ne li ñu yor ci am-am, ci mën-mën, mënuñu permettre ñu mën a recruter. Loolu nag def nañ ko te yaakaar nañ ne du yàgg ñi nga xam ne mooy suñu kilifa ñu mën ñu jàppale ci loolu, spécialiste yi mën a am fii. Centrale priorité la. Ca njëlbeen nag dañu ne woon ne hôpital moo koy fay ak li nga xam ne centrale bi mën na ko indi ci ressource financière. Mais ci situation bi, président conseil départemental vraiment am engagement ak partenaire am ñu mën a fay implantation centrale bi. Njëriñu askan bi rek moo ñu tax a toog.
Loolee di kaddu Martial Coly Bopp, moo nekk directeur bu hôpital bu Ziguinchor, doon addu ci micro benn Michel Kanfoudi. Front lutte multi doy na. Ñoom nag jàpp nañ ne ci jamonoy mbas mile la ñu daal di fexe, bokk na ci fexe lépp lu jëm ci wàllub koom bi ñu gën ko ñoŋal ak yët lu jëm ci wàllub xëyub nit ñi. Front multi doy na nag dafa jàpp ne nguurub Sénégal dafee nekk ngir daal di xoqatal nit ñi ak di leen xupp. Loolee nag jàpp nañ ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Niki tey jii la ñu janoog way taskatu xibaar yi, Ismaïla Marcel Koli.
Ginnaaw bi ñu nekkee ci jamono mbas, Front Multilutte doy na jàpp ne priorité nguuru Sénégal mooy fexe ba saafara jafe-jafe askan wi. Ki xam le lu ñu mel mooy Guy Marius Sagna.
Ñu ngi nekk ci jamono mbas ba tax ñu ngi sax tere manifestation yi. Waaw, naka nga mun a nekk ci jamono mbas ngay tere manifestation bi, ñu naan sax xëy na dinañ dem ci couvre-feu wala état d'urgence, ba pare ngay toj ay kër, di dàq ay Sénégalais, di leen di jeter à la rue comme des malpropres? Dañoo jàpp ne priorité bi tey mooy naka la ñuy fexee ba supprimer les accaparements fonciers, naka la ñuy fexee ba supprimer les spoliations foncières, naka la ñuy fexee ba dootuñu déggati diw sàcc na suufu jàmbur, diw toj na këru jàmbur.
Ginnaaw bi mu ñëwee teew si ci bile invitation, kii di Moustapha Diakhaté, doonoon ancien président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, di xamal askan wi ne moom ànd na ci lu ñuy def te xeex bu front bi di xeex, bépp parti politique nar na ko rafetlu.
Damaa ñëw pour jàppale leen ci xeex bi ngeen di xeex. Damaa ñëw pour ànd ak yéen xeex bi ngeen di xeex. Kon encore une fois, man maa ngi leen di encourager, maa ngi leen di jàppale.
Kii di njiit Front Multilutte doy na di Guy Marius Sagna jàpp ne bu ñu moytuwulee, désobéissance dina am ci mim réew.
Gis nañ ne nag président de la République dafa mel ni dafay làkkatu ci ginnaaw mbas mi ngir tere collectif yii xeex ci wàllu suuf, collectif yii xeex ngir Aquatech dégagé, collectif yii xeex ngir jot seen bopp ci seen bërëbu liggéeykaay, collectif yii xeex contre les recrutements. Dafa mel ni président de la République dafa bëgg a làkkatu ci ginnaaw mbas mi pour museler leen, ne leen muut, ne leen du ngeen wax, du ngeen manifester. Ñu ngi ñaawlu loolu ba fu ñaawlu yem. Ñun nag waa Front Multilutte, kenn mënuñu teree wax. Et donc bu ñu moytuwulee, ñu ngi lancer un appel au peuple sénégalais, à tous les démocrates: bu ñu moytuwulee, ci désobéissance civile lañ jëm, ndaxte mënoo ñu ne am nga sa métit, doo ko fi naxarlu, doo ko joytu, doo ko fi manifester, ba pare ñu ne la toogal sa kër. Loolu mënul continuer.
Ci fàttali, Front Multilutte doy na ñu ngi ko créé ci weer juin bi passé. Mbébét bi mooy nan la ñuy fexe ba fësal ak xamle jafe-jafe askan wi.
Ki fi nekkoon président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar di Moustapha Diakhaté jàpp ne nag loi réhabilitation bi ñu fas yéene def ci njiitu réew mi, loole dafa doon deltu bu baax a baax ci wàllub démocratie. Moustapha Diakhaté moo ngi doon àddu ginnaaw bi nga xamante ne nag waa Front Lutte Multi doy na ñoo ngi doon dañoo janoog way taskatu xibaar yi. Ñu teewlu ko, Ismaïla Marcel Koli moo taataan ay kàddoom.
Ci mbirum loi d'habilitation, pour man bi bu njëkk ba sax dafa ëppoon, di ci dolliwaat beneen moom mën naa ñàkk, rawatina ci ginnaaw président moom am na Assemblée nationale majorité. Su amee lu mu bëgg a def loo xam ne ci loi la ko war a jaarale, bu defaree projet de loi bu ko yóbbu Assemblée nationale, député dañ ko wote. Kon jàpp naa ne loi boo xam da koy habilité muy def, muy doxale nu ko neexee, loolu jàpp naa ne Sénégal yeewul loolu, parce que nag quand même 60 ans après l'indépendance, Sénégal on a vu une vie démocratique continue, état bi di fonctionner, assemblée di fonctionner bon an mal an, justice di fonctionner bon an mal an. Jàpp naa ne président Macky Sall loolu bu koy yokkut waru ko wàññi. Kon encore une fois, li ma koy ñaan mooy bu mu dugg ci lu mel noonu. Bi ci des mooy loi, projet de loi bi ñu bëgg indi pour soppi état d'urgence ak état de siège. Loolu jàpp naa ne Sénégalais bu ne da ngaa war a jóg bañ ko, parce que nag bu ñu demee ba ab sous-préfet wala préfet wala gouverneur mën a décréter état d'urgence wala état de siège sans pour autant que Assemblée nationale joxe ci son point de vue, su boobaa sera un recul démocratique. Bu fekkee daf koy def parce que daa bëgg Sénégalais yi noppi, ñu ngi ci erreur. Sénégalais li leen mën a tax a noppi mooy seen soxla am saafara. Waaye tant que nit ñaa ngi am lu leen naqari, daañu ko wax. Te nag Nit ñi mën koo wax ci mbedd mi, organiser wu des marches, wala ñu dem ci télévision yi wala ci rajo yi wax ko, moo gën, parce que bu ñu demee ba loolu lépp amatuñ fu ñu ko waxee, daañu wut neneen nuñ ko waxee, te boobaa sera incontrôlable. Loolu bon na ko xam.
Ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci askan wu yeewoo ca Ñaaxeen. Niki tey jii dañoo bëggoon dox métit lu nag la nga xamante ne dañoo bëgg a jël seen forage boobee daal di ko dénk waa Aquatech. Loolee nag dañ leen ko mujj a bañal, ndaxte nag kilifa ya fa ñoom ñoo ko daal di bañ ba tëj ci naaj ba. Ñoom nag bu ñu weesoo loolu daal di nañ janoog way taskatu xibaar yi ngir rek daal di wane seen ñàkk ànd ci lu ñu fas yéene dénk seen ndox moomee Aquatech. Babacar Sow.
Askan bi yeewoo ci commune bu Niakhène nekk ca département bu Tivaouane lànk ba tëdd ci naaj bi ni nguurug Sénégal li mu bëgg a def duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, maanaam jël ndox mi jox ko Aquatech. Di ak yuux goo xam ne gii sànni nañu ko ginnaaw bu nga xamee ni dañ leen tere ñu dox doxub ñaxtu ngir wane seen métit ci li nguuru Sénégal fas yéene jox caabi forage yi Aquatech, di loo xam ne lii nee nañu duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Doon jàkkaarloog waaye taskati xibaar yi ginnaaw buñ leen teree ñu dox doxub ñaxtu, ñuy wane seen taxawaay ci lànk bi nga xamee ni lànk nañ ko tey jii ci nguurug Sénégal li mu bëgg a jox caabi forage yi Aquatech, di kuréel goo xam ne dafa lajj fépp foo xam ne fii jox nañ ko séddale ndox mi ci réewum Sénégal. Massamba Ndiaye, porte-parole de Niakhène.
Aquatech est une société qui a une très mauvaise presse au niveau national parce que partout.
Aquatech taxawaayam ñaaw na ci réewum Sénégal, fépp fu mu jaar ay tolof tolof dong la ñu fa nemmeeku. Fii ci commune bu Niakhène amuñu benn problème ngir yore suñu ndox. Ngalawaay ci àll bi dañoo soxla ndox te yoruñu xaalis boo xam ni daañu ko fay Aquatech.
Des bénéfices sur le dos.
Aquatech xaalis dong la bëgg.
Encore cédé les clés. Le sous-préfet.
Joxe gu ñu caabi yi, waaye sous-préfet àndoon nag gendarmerie seeti ñu yore caabi, waaye dañoo lànk ba tëdd ci naaj bi.
Aujourd'hui, nous avions programmé.
Dañu waxoon dañuy dox doxum ñaxtu tey jii, waaye day déposé lettre bi ca mujjantal ga préfet aaye nañu, mënuñu koo def tey.
La marche a été interdite.
Doon jàkkaarloog waaye taskati xibaar boo xam ni bii ki teewaloon ñeenti maire yi nekk ci arrondissement bu Niakhène ni àll mukk ñi nga xamee ne ñoo di Aquatech fu ñu xam nañu fa jëm, waaye day du fii ci Niakhène. Khadim Diop, adjoint au maire de la commune de Thilmakha Mbakol.
Aquatech gën a nunu ay baykat fi ne ak i sàmmkat. Mètre cube bi ay 200 francs la tàmbali, Aquatech bëgg koo tàmbali 350 jëm kaw. Boo xëcc ndox ñun presque 20 000 ngay joxe, Aquatech bëgg a def 100 000. Ñun attanuñ loolu. Nan ñu bàyyi Asufor yi fi ne amuñu problème. Ku Aquatech bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg. Aquatech nan ñu abal. Marche tey bi naroon naa am doole trop, ñoom ñëpp naroon nañ fee teew tey.
Tivaouane, Babacar Sow doon ci jokkoo ak yéen fii ci Niakhène pour Sud FM.
Sud FM.
Ginnaaw bu 13 simili tegoo ca Ganjoole, foofee ca Ndar la ñu jëm lu toll ginnaaw bi nga xamante ne nag daal dinañ fa taxawal projet GIE bu ñu duppee jàppale ndaw ñi. Ñeneen nag jàpp ne loolee yëfu politique la, ba tax rek ñu daal di làqu ci ginnaaw maire ba. Ña nga xamante ne nag ñoom ñoo jiite boobee kuréel jàpp nañ ne ay kàddu yu politique yooyu duñ ci tontu, ndaxte loole yàqkat rek yàq rek moo leen tax a jóg. Wante li mel dafa jóg ngir daal di xeex lépp lu jëm ci wàllub ñàkk xëyub ndaw ñi, rawatina immigration clandestine. Yves Tendeng.
Jafe-jafe yu ndaw yi di jànkonteel jamono yile, rawatina mbirum ñàkkum xëy, doon na luy teel lool ñi nga xamee ni ñooy doomu Ndar yi, te ñu daal di ko wone ci bile GIE bi ñu jóge sos te ñu daal di ko duppee GIE jàppale ndaw yi. Muy GIE bi nga xamee ni kii nga xamee ni mooy Babacar Gaye di responsable politique ca Langue de Barbarie moo ko daal di jiite.
Waaw, xam nga dañu seetlu itam ni mbëkk mi am na, xayu bi itam état mënul matale lépp. Léegi nag am ay doomu Ndar yu góor yu jigéen taxaw ni lii ñoom dinañu dugal ci seen loxo ci mbir mi pour gunge jàppale itam état bi, mais itam jox ndaw yi loo xamante ni dinañ ci mën teg seen loxo, suturlu si ñoom ak seen i njaboot ak ñi yaakaar ci ñoom.
Moom mi lee di Babacar Gueye daal di ci noonee sax indi tontu ci ñenn ci ñi mu jàpp ne daal yàq moo leen tax a jóg, ndax kàddu yu rafetul yi ñu yëkkati jëmale ko ci bile GIE.
Ndax du affaire maire yi, du affaire parti politique, ñu leeral ko ba mu leer. Biñ ko tegee nag démb ak tey am na ñett ñaari nit yoo xam ni xëy na ñu ngi wax gauche droite naan mbir mi mbirum APR la wala mbirum parti politique la. Ñooñu yàq moo leen tax a jóg, wax lu ñaaw moo leen tax jóg, ñàkk ànd si initiative yu rafet moo leen tax a jóg.
Jamono ji mu am nag yaakaar ne bile GIE dina njëriñal lool ndaw yu bëri ci diwaan gi ngir jéem a indi saafara ci jafe-jafe yu bëri yi ñu doon jànkonteel.
Xale yu bare depuis ñu lancé mbir mi ba léegi, xale yaa ngi laajte di woote di gëstu nan lañ mën def pour indi seen projet, pour jënd ay action. C'est suba ak léegi constaté nañu ci compte bancaire bi nekk BNDE, xale yi ñu ngi jël seeni koppar mu néew mu bare di ko dugal ci GIE bi pour bokk ci mbir mi.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves Tendeng. Ci booba jamono foofee ca Mbour, ministère gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu tàggat daal dina xamle ne lu toll ci 1 million xëy fii leeg atum 2024 ci Sénégal dinañ ko amee. Loole nag ginnaaw bu ñu tabaxee lu jëm ci wàllu centre de formation yu nekk ca 45 département yu ci mim réew. Dame Diop nag moo ngi fekke woon lu toll ci 21eelu bi yoon ak benn assemblée plénière bu conseil wu dialogue social. La ñu waxtaane bokk na ci fexe lépp lu jëm ci wàllu xëyub ndaw ñi ak it ñu mën a demal seen bopp, ñu gën koo taxawee. Moustapha Sall.
Lu toll ci million xëy daañu ko amal fii ci mim réew di ci fii ak 2024, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ci nga xamante ne moo yor formation professionnelle ak xëy. Mu daal di xam ne bépp département bu nekk fii ci mim réew daañu fa tabax ab centre de formation ci li ñu dëgmal. Dame Diop.
L'élargissement de la carte des centres de formation professionnelle favorise davantage le renforcement de l'employabilité des jeunes.
Yaatal li nga xamante ni mooy carte centre formation professionnelle dana bokk ci liy yombal xëy mi. 2019 rek yaatal nañ ci 120 li nga xam ni mooy centre de formation. Kon centre formation yooyu daan def ci diwaan ku ci nekk benn. Da amal tamit lu toll ci 1 million emploi. Loolu nag ñu ngi ci liggéey bu baax a baax.
De toutes les actions relativement à l'emploi et à la formation.
Jëwriñ ji nag mi ngi nekkoon ci 21eelu assemblée plénière bi nga xamante ne au conseil dialogue social amal na ko, lu toll ci 40 ndaw daal di cay bokk. Innocence Ntap Ndiaye moo jiite au conseil du dialogue social.
Réfléchir sur les voies susceptibles de promouvoir de manière durable l'employabilité et l'entrepreneuriat des jeunes dans notre pays. Nous y avons
Di xalaat rek nan la ñuy def ba kon gën a yaatal wàllum xëy mi, nan lañ ciy dimbalee gone yi. Lu toll ci 40 gone rek yu nga xamante ni ñu bokk ci ay centrale syndicale, woo nañ leen ngir tàggat leen ci li nga xamante ni mooy wàllum xëy ak nan la ñuy mën a defal seen bopp. Gone yi nag li ñu bëgg mooy ñu xam lan li nga xamante ni nguur gi mi ngi leen koy jox ngir ñu mën a amal am xëy. Résultat yooyu nag ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Au conseil ci loolu rek lay yëngu, waaye nag ñu fàttali leen ne ci toll ci ndaw rek war nañ cee tàggat lu toll ci 300 ci li ñu dëgmal. Loolu suñu plan d'action la bokk.
Le Conseil du dialogue social a, dans le plan d'action adossé au pacte de stabilité et d'émergence économique, une obligation de former 300 partenaires sociaux.
Nan la ñuy def ba xale yi mën a am xëy, xale yi tamit mën a demal seen bopp di entrepreneuriat. Loolu day bokkoon na ci li gën a fës ci liñ doon waxtaane ci ndaje mi lee. Waxtaane nañ ca tamit li nga xamante ne mooy wàllu mbëkk mi di immigration clandestine, xeex baak nan la ñuy def ba mu dañ ci mim réew. Moustapha Sall fii ci Mbour ngir Sud FM.
Moustapha Sall. Ca booba jamono école bile nga xamante ne dafay yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu xayma ak lu jëm ci wàllu koom di koy doxale di NCAE, moom nag jàpp na ne am na ay jafe-jafe yu ñu daal di nemmeeku ngir rek daal di xayma lépp lu jëm ci wàllu keew gi. Loole donte ne sax ñoo ngi ciy defa yi taxaw bu am solo, gis nañ ne nag yeneen bërëb yi nga xamante ne wala diiwaan yi nga xamante ne nag dañ fa amoon ay jafe-jafe, ñooñu gis nañ ne am na yokkute bu baax a baax. Li ni mel nag dina tax ñu daal di mun a jot lu jëm ci wàllu 17 objectif yi nga xamante ne ñoom la ñu daal di lënku ci ODD 2030. Abdou Diouf moo nekk directeur national de la statistique et de l'analyse économique. Ñu teewlu ko ci micro Josette Kali.
Sénégal nag moom ci mbirum statistique nee nañ sabu du fóot boppam, mais gàcce ngaalaama, parce que ñu ci bëri déjà suñuy jàng fii la ñuy ñëw jàngee. Donc ci mbirum Afrique daal, suñuy évaluer système statistique national yi bi ko Banque mondiale mujjee def, ginnaaw Égypte, Sénégal la ci topp. Waaw, yenn jafe-jafe yi day dem ci yi nga xam ne amuñu xëy na habitude di ko collecter régulièrement. Mën na jëm ci ay données yu gouvernance par exemple. Yooyu enquêtes yi ak opération de collecte yi du tout le temps lay faral di am, mais su ko weesoo yi ci ëpp am nañu ay opération yoo xam ne régulièrement dinay dem di ko xayma ci fànn yooyu. Donc ñiy xayma wala yeneen service administration yi aussi di ko xayma, yooyu duñ ci am difficulté pour renseigner ko. Mais yi nga xam ne daal xëy na xayma bi yombul trop mooy également ci mbirum environnement, léeg-léeg ci la ñuy am ay difficulté, mais teewul ñu ngi ciy liggéey pour xam nan lañ koy mën a dépasser ak nan la ñuy mën a fexe Ba li ci gën a am solo yëpp ñu mën ko collecter, même su dee mënuñoo am lépp. Ci àdduna, xam nga, objectif moom soo koy teg da ngay sabab pour àgg ca. Xëy na nag du objectif yëpp lañ mën a atteindre à 100 %, mais soo amee sa objectif, jël sa këntum lay kattan nga def ko ci, et puis aussi moyens yi ci war yëpp nga def ko, xam-xam bee xalaat bi nga def ko, même soo ko atteindre ci 100 %, di nga ko jege, te jege bi rek déjà lu baax la.
Tàggat yaram, Teungueth FC dafa tembo ak Raja bu Casablanca fii ci stade Lat Dior bu Thiès. Loolee nag moo ngi dugg ci ñaareelu sumb pour tour bu Ligue africaine des champions. Ñu teewlu Abdoulaye Thiam, njàngat lim ci def ginnaaw match boobee, moo nekk président Association nationale de la presse sportive fii ci Sénégal. Ñu teewlu ko ak Eumeu Ndiaye.
Maa ngi naqarlu parce que muy am normalement même su fekkente ne journaliste la, sama dëkk laay faral, Tëngéej laay faral, mais li ma gis tey nag, wax dëgg Yàlla, Tëngéej mënul woon gagner match bi. Dafa tuuti Raja de Casablanca et loolu tamit nag yoon la, parce que ak léegi motul sax 10 ans, waaye Raja de Casablanca ñu ngi ko sos depuis 1949. Donc ci parcours am ak dimension bu mu am ci au niveau africain, joueurs yu nekk foofu, parce que ñoom yorewuñu ay joueurs yu nekk Maroc rek, dañu di xañ ñu dajale leen ci seen championnat, dajale leen ci Raja de Casablanca. Tey Teungueth Football Club wanewul fii xar kanam boo xam ne waroon na ko, mais Raja li ma ci mën a xam ak ñëwuloon aussi pour moom tamit mu gagné, dafa ñëwoon pour tout simplement am benn point. Loolu la fi am. Match nul nag, booy am match nul, dañuy faral di wax ci football, am partout moo gën am match nul un but partout. Ak tey jii zéro but partout, boo demee fële, boo defee un but partout wala nga def deux buts partout, yow yaay qualifié, parce que deux buts, benn but marqué à l'extérieur, ça compte double. Mais nag man dina ma jaaxal lool à partir du 6 wala 5 janvier prochain, Raja de Casablanca fii kii di Teungueth Football Club fekk ko. Loolu lañ koy ñaan, waaye nag bu amee mbetteel bu mag a mag a mag a mag mag lay doon, dina ma jaaxal lool ñu mun ko def. Mais toujours est-il que encore une fois nañu dem. Suñu demee aussi, il faut pas que ñu toog seen camp di xaar ba gars yi fekk leen foofu. Dañ football seen football, ñu xam ne bu ñu perdre match bi, il n'aura pas démérité parce que ñaari équipe yi bokkuñu. Mais deuxièmement aussi, dina am possibilité ñu reverser waat leen ci coupe de confédération.
88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Mbas mi la ñuy waxtaanee, campagne njaayum gerte bi ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Alaaji Ibrahima Ndiaye wala Ibrahima Diop.
Alaaji Yankoba.
Waaw, njaaxaan naa caaya de, moo lay siyaar.
Delloo ziar.
Di siyaar sa technicien boobu Pape Laye. Ak soose yëpp, technicien yëpp maa ngi leen di siyaar, di siyaar Mbaye Laye fële ci Cambérène. Ah, xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek. Nañu bàyyi yee fitna ci wax, nañu bàyyi yee fitna ci jëf, fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Wala la preuve. Sama gaa ñi nag fu ne la ñuy waxee, fu ne la ñuy duggee, fu ne la ñuy génne. Loolu lépp ci yeetu xeetu yee fitna la. Waaye li ma leen bëgg a xamal rek mooy rajo Sud FM du robinet mbedd. La ca dolleeku mooy nañuy raxasu, nañuy mooy ca joxe loxo yi, nañuy raxasu. Contact mooy lan? Koo joxul loxo doxo contact. Comme la terre da ngay ba lank bañ a sol masque, dugg ci njëga njaay bi wala nga dugg ci bis bi, faagaagal ñu ca waa bis ba, waa bis ba wàcc faagaagal waa réew mi. Te ku ci joxe loxo boo eggee ne tàyyi naa raxasu. Waay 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 waay, nañuy bàyyi, nañu moytu joxe loxo. Fu ñu toll naan seen ngom di joxe loxo di faagaagal réew mi ak waa réew mi. Te ku ci joxe loxo doo raxasu. La ca dolliku mooy li may conseillé président de la République ak gouvernement mooy vaccin bi dina ñëw wala du ñëw. Waaye li ma ko bëgg a conseillé mooy président de la République, sénégalais kenn du ko gën a bëgg bakkanam. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général ku lu mu di yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Yàgg fi te ànd ak wër. Ñu jaajëfal ko moom Alaaji Yankoba Diouf ca Caajaay. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Birama.
Waaw.
Guy Marius Sagna numéro 2 la de.
Aha, Ñang.
Porte parole Abdou Karim Xrum Xaax.
Ñang.
Di leen nuyu, di leen nuyu waa communauté rurale bu Thiamène May Mën a Mbay ak waa région de Louga bi yëpp, di ñaan réew mi suñu borom mi yore jàmm te dara la ko doyul, yàlla doole ci jàmm te bari te saare ko ci biram. Birama.
Waaw.
Yow de xam nga ne campagne bii nii nii mu doxee nii. Ku ko xool dem ba gouvernement bi jëlaat 35 francs dolli ko ci. Dañuy defe ne baykat yi fañ nekkoon démb di leen nax à tout fa lañ nekk. Yow nawet bi ak naaj ni mu tàngee, mbay mi nekk coono bi dund, souffrir bi ñu souffrance, au lieu que ñu ñëw jàppale si leen, yokk defal leen prix bu abordable pour encourager jeunes yi sax yi dem ci géej gi, ne leen mbay mi lii la mën a jur, parce que boo demee bitim réew, ña fay bay ñëpp oto la ñu yor, ña fay bay ñëpp kër gu baax la yor. Mais baykat yi Sénégal daal boo fa yegg ay sàkkat ba léegi lañ bëgg ñu bàyyi ñu di leen fa nekk. Loolu mooy xalaatu réew mi. C'est ça émergence. Bàyyi nit ñi wër ay sàkkat rek, loolu mooy émergence. Nañu yokk mbay mi te moderniser mbay mi, sensé ko carrément, di indi machine yu mag yi, tracteur yooyu ñu di bay guddi, di bay bay gerte gi bari, ñuy bay nawet di bay noor, saison bi yëpp ñu di ko bay. Mais 3 weer ñuy bay ko ba pare daan seen doole, nga bëgg a nelaw Ndakaaru ba mu neex la nga takk sa weeru mi yëpp, ñoo bëgg a lekk seen xaalis delluwaat te kër ga. Loolu ñoo lànk ñoo bañ. Mouvement ñoo lànk noo bañ boobu fii la ne ñoo lànk noo bañ. Ñoo lànk duñu jaay gouvernement bi, ñu leen jaay sunu gerte, ñoo lànk. 350 yii nga gis nii sax am na ñoo xam ne ñoo koy jënd di ko jaayaat état bi. Te gerte gi mën naa jar 1000 francs kilo bi ba 650 yu mujj yi récemment, parce que gerte gi ñu xolli ba pare ni boo demee ci biti gi 800 francs lañ ko jaay bu 850. Gerte bu ñu xolli laa wax na, waxuma bu ñu xolli wul, bu ñuy xolli ba pare nii 850. Ah, am nañu ko jaay 800. Yow nga nelaw ba yeewu bëgg a nax baykat yi nii, nañu lànk. Buñ leen jaay seen gerte gi nañu muñ assurement sabiri day métti rek, mais nañu lànk te ñu wut ay machine di ko segal, parce que gerte geeg rakka jeeg yëpp surtout ceeb comme ñu togg ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bëgg ma ñu sant Fara Diagne ci ma simi moo tax, mais xam nga ne gerte.
Jërëjëf Serigne Mor Niang ca Mbacke Bari. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Birama Ndiaye.
Aha.
Alaaji Umar Si fii ci Colobane.
Umar Si, waaw.
Waaw, di alaaji bu demul Màkka nag.
Waaw, alaaji, waaw.
Maa ngi lay ziar, di ziar waa Sénégal yëpp.
Aha, ñoo ngi lay delloo ziar.
Di ñaanal yàlla defal ñu jàmm ci réew mi. Waaw, mais man li may ñaax si nguur gi rek mooy président Macky Sall na dimbali baykat yi te yàlla tax. Gis nga ni ñuy jëlee police yi ñu nekk tas leen ci dëkk bi, ñuy jàpp ñi takkul masque ak yu mel noonu. Nañu créer brigade bu mel noonu mu dugg ci àll bi di contrôler ñi saax-saaxe alalu baykat yi. Man gis naa tey baykat tey ci ngoon gi may wax ak yow bu ñëw Colobane di jaay ay matériel këram ndax problème yu mu am. Gars yi jël seen i gerte, kenn xamul lan la muy nduru. Te réew moom bu mbay ma doxul dara du fa dox. Nañu dimbali te yàlla tax mu yërëm baykat yi daal. Lu mu ci mën na ko def, ku ci mën na ci def. Leneen li ci tokk ci wàllu jàngoro coronavirus bi. La ma waxoon ci bi mu njëkkee dugg ci réew mi rek laa koy waxaat. Tant que Abdoulaye Diouf Sarr moo yore ministère de la santé, jàngoro ji du fi gaaw a jóge, parce que ni ñu gérer Covid bi kenn du gérer noonu maladie. Gérer bi mu ko gérer moom dara baaxu ci, bien vrai que nag budget bi baax na, ambulance yi bëri na, yëpp a ngi dox, mais Covid bi moom ni ñu koy ak ni ñuy communiquer ci nit ñi dara doxu ci, dara du ci dëgg. Man gëmuma ci dara ci li ñuy wax. Ni ñu ko gérer ba baaxul moom wax dëgg yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi.
Jërëjëf El Hadj Omar Sy foofee ca Colobane. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi 33 841 22 33.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee. Bàyyoo ki la rekk xam li ci wéet, way wéet, way wéet, way wéet. Ba doomi soxna.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Dëkk bee dëgër de, dëkk bee dëgër de, auditeurs yi ngi leen dégg de, dëkk bee dëgër rek.
Dëkk bee dëgër de, ñu ngi déglu nii, xam nga ne générique bi nii, dëkk bee dëgër de. Baykat yëpp ngi déglu rajo bi, mais dëkk bee dëgër, dëkk baa ngi woo koŋ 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 koŋ, Birama.
Ñu daal di ko jaajëfal mbokk moomee dugg, ñu daal di ko sant, gërëm ko, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Ba doomi soxna yay fanaanooy. Ku ci bokk juti fay, ku sàggana fay bidante, loolu dalu lay, loolu dalu lay.
Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi.
Waaw, Birama Ndiaye.
Kooku.
Gassama Thiès mooy woote.
Ah, Gassama, waaw.
Waaw, na ngeen def?
Sant, alhamdulilah.
Je crois que wàllu mbay bi ci la bokk.
Ci la bokk, waaw.
Waaw, mais Birama. Man day franchement su ma sañoon suñu réew mi dinañ taxawaat. Xool fi mu toll nii ak Sénégal ni muy doxee depuis 1960 à nos jours. Ñu bàyyi par parloo bi. Parce que damay dégg parfois ñu naan nguur kenn du xeex ak moom. Nguur c'est nous, état ñun la. Ñun ñoo jël suñu suffrage fal un président de la république pour mu définir li nga xam te ne mooy politique nationale bi. Ma jàpp ne république il faut mu am ay institutions yu fortes pour république mën a normal. Parce que soo gisee sax rajo bi ñu bëri bëggatuñ ci dugg, amatul débat d'idées, ndax daanaka mbiicoo ak mbaaloo la, ñaari camp ñii di opposé ci lépp loo xamante ni teg nañ ko ñu ne baaxul, ñii tamit fi mu toll nii di taxaw défendre état bi, lépp lu ñu teg donte baaxul ci askan wi ñu ne baax na. Je crois que loolu mënul doxal Sénégal. Tey Sénégal réew la woon boo xamante ni moo Corée ñoo tolloon croissance, Botswana, Cap-Vert, Rwanda, réew yi ñu wër yëpp ba Ghana dem nañ seen yoon, décollé dem seen yoon, te ñoom li ñu am ci ay ressources amuñu ko, ñu ñoo leen ëpp xam-xam, ëpp leen ay ressources. Mais lan moo tax mënuñoo dem? Mooy manque de volonté politique. Tey mënuma comprendre gerte gi moo Jaañ Fada wax na dem nañ fi nga xamante ni mooy Kaolack, li ñu fa mobilisé ci ay tonnes matul 200 000 tonnes, kooku gàcce la ci état. Kon Birama nañ taxaw jéem a yaram génération future bi nga xamante ni ñoo war a ñëw. Parce que tey mënuma comprendre Sénégal depuis 60 à nos jours, même problème bi fi nekkoon 60, tey boo yeewoon mag ñi problème boobu moo fi nekkaat, mënuñoo décoller jusqu'à présent. Am na nag loo xamante ni lu ëpp dafay tuur, parce que jaaxaan di tuur ndox, képp koo xamante ni yaa ngi koy def sa bopp nga koy def. Nañ yërëm xale yi war a ñëw suba te defar réew mi, bàyyi par parloo bi. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, wasalaam.
Jërëjëf Gassama woote ca Thiès, ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw Birama Sylla Guédiawaye moo lay nuyu bu baax di la ziare.
Di la delloo ziar.
Waaw, di nuyu waa Thiès encore. Gassama moom nag nekk gëjoon nañ ko dégg, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Waaw, nekkoon nay dugg bu baax a baax.
Moo ngi lay dégg, waaw.
Waaw, ma ne. Xam nga léegi li tubaab naan l'homme à la place qu'il faut, un homme, maanaam ni ko ci waxee. Ni ko ci tubaab bi waxee.
L'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Voilà. Doo jël Sonatel kii Sonacos.
Waaw.
Jaay Abdoulaye da koo jaay ab tubaab 5 milliards, waroon naa jël 1 milliard, waroon naa jël nangam nangam. Mais yow ba nga demee ba nangu ko jël ko, da ngay jël koo xam ne mat na place am ba mat sëkk, xam lan mooy gerte, xam lan mooy bay. Waaye bëgg ne transhumance bi ñëw pour utal leen place, nga jox koo xam ne xamul dara ci mbay, xamul dara ci Sonacos. Ah, lii mooy seen échec total. État bu jëlee décision ne lii laay jaayee, dafa war a satisfaire baykat yi. Xool si li niveau ka ko yore wala moom la mu bëgg, day waxtaan ak baykat yi ba jub door a fixé prix.
Ñu ngi ne fixé na prix, wëlbati fixe yokkaat prix ba, dana ko yokkaat. Baykat yi léegi dañoo yeewu de, kenn mënatu leen a nax. Comme ñoom politiciens yi ñooy wëlbati ci yaakaar dañuy nax askan wi. Lii mooy leen won ne askan wi mënatuñu leen a nax de, ndax askan wi yeewu nañ bu baax a baax a baax. Nañ bàyyi seen caaxaan yi te liggéey Sénégal. Moo tax dama daan wax ne ñoom askan wi ñoru leen, seen bopp leen ñor. Nañuy placer seen i pion, def lii def lii pour politique, pour man fee rester pour toujours. Loolu dañ fi nekkee, mais askan wi ñorul leen. Léegi nag comme baykat yi yeewu nañ, xam nañ li ñu yore jamaa la, kenn dootu leen nax. Jaral nañ ñu denc ko seen kër ba déwén, waaye duñ ko saax saaxi, duñ ko wanteel, duñ ko def dara, ndax dañoo amee njaboot, am ay war a dund, te kenn du leen fekk di leen dimbale. Ba ñuy toog ci naaj wi, ñaq wi, di bay, seen i doom, seen i waa, seen i soxna, ñëpp seen i njaboot di leen jàppale ba yàlla def lii, te joxuñu leen jiw bu baax, joxuñu leen engrais bu baax, wala ñu leen di tardel, di doxale seen diggante ak nit ñi ay opérateur économique ñu leen daan nax. Loolu jeex na fi.
Jërëjëf si la Géejawaay biti réew 33 841 22 33, mbas mi ci la bokk. Ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Barama Diop, mbaa jàmm nga yendoo?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, maa ngi siyaare waa Sénégal yëpp, di nuyu Sëriñ Moustapha Sall ak Sëriñ Mor Ñaa Mbacke Bari, Sëriñ Malick Cissé Mirina Farxa, di dellu si di wax la ma daan wax rek: nit ñi nañu takk masque yi ci raxas loxo yi, te ubbi jàkka yi ak jumaa yi, tey ñaan yàlla mu jële fi wopp ji. Léegi jàkka yi ak jumaa yi nañ ko ubbi ngir grande mosquée moom jumaa la joo xam ne jumaa yi démocratie la, jullit yépp a ko bokk, yépp a ko bokk. Kon kenn waru koo tëj, maanaam ngir ñu ne wopp ju fi nekk moo tax ñu tëj ko. Jumaa jooju dañ ko war a ubbi, parce que bu ñu ko ubbi woon, góor jigéen yi duñ fa dem di fa sëy, te loolu lu bon la, loolu mën naa alak adduna bi yépp. Kon nit ñi nañu ubbi jàkka jooju, ñi bëgg a dem julli ji ñu dem julli ji, waaye tëj jàkka ngir maanaam ci ndigalul président wala ndigalul ay farmason wala ay ndigalul ay imam yoo xam ne dañ leen a fay ni leen bu leen julli ji, loolu c'est pas normal, kenn waru koo seetaan. Li nga xam ne daal mooy dëgg, gerte gi kilo bi mën naa jar 500 francs. Baykat yi nañu leen yërëm, baykat yi ku leen juróon yërëm leen. Te it képp koo xam ne yaa ngi néewal doole baykat yii, na la wóor ne réew mi day dellu gannaaw ba addunay tukki. Baykat mooy ki nga xam ne maanaam moom lañ gën a war a fonk ci am réew. Li ñuy lekk maanaam ak li ñuy naan, ñi nga xam ne ñoo koy liggéey, ñooñu dañu leen a war a yëkkati ca kaw. Baykat yi nekk ci bitim réew, ñooñu dañuy am seeni hélicoptère, am seeni kii, am seen banque yoo xam ne si lépp lu ñu soxla dañuy dem rek jël, parce que ñooy jox nit ñi lekk. Nit ki li nga mënut a ñàkk, gannaaw li mënut a ñàkk, ki la koy jox kooku dañ ko war a fonk. Mais kenn warut a jël ay maanaam député di leen jox ay 1 million 500. Dañoo war a dooleel police bi, dañ leen a fay lu war a fay, fay gu baax. Gendarme yi ñu fay leen fay gu baax. Mais député yi ñuy fay 1 million 500, c'est pas normal, jëfuñu fi dara.
Ñu jaajëfal ko, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Ba doomi soxna yay fanaanooy. Ku ci bokk juti fay, ku sàggana fay bidante, loolu dalu lay, loolu dalu lay.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaw Birama.
Waaw alaaji.
Na nga def Ndiaye?
Sant alhamdulilah.
Gis nga Birama.
Waaw.
Adduna dafa yàgg a dox, boo bu fekkee te ko ba muy dox ba fi ñu toll daf lay jaaxal. Gis nga kilo gerte bii. Doon na fi jar 7 dërëm. Kon bu ñu demee ba ne léegi ñu ngi jël 50 ak nangam, kon avancé na bu baax a baax. Gis nga man Birama. Daanaa jóge dëkk bi nga Kokki Guy, Kokki Guy la wax, Kokki Guy ci booru Ndindi. Ci boor la bokk. Daanañ lëkkale mu juróom-ñaari gëléem, ma yëg ci kaw ñu sëf ci gerte gi di ko pese di ko jaay. Boobu temps kilo gerte 7 dërëm ba ci 5 dërëm jar na ko. Léegi bu ñu demee ba gerte jar 55 wala 50 dërëm, avancement am na. Man nag defar 100, loolu avancement, mais buñ ne gerte gi doxul doxul, loolu wax xam dara ci li ngay wax la. Te ku wax nag ñu ne xamul li ngay wax. Dama ne la man daana war gëléem di ko jëlee Kokki Guy di peese bi gerte Ndindi ci benn naar libaane bu fa nekk mu ñuy wax boîte. Suñu peese gerte ga parce que ñu may pot tàngal li ñu daan may jox gilet yi ñuy sol. Loolu jaar nañ ci ñun. Gis nga fi nekk, ah dama ne Birama. Réew mi ba ma juddoo ba léegi mosuma noppaliku, parce que man li ma ñor mooy liggéey.
Liggéey mënu ñor li fi waay di wax, xam na ne man bu ma ci dugg naa ko leeral. Gerte moom su ñu avancé da nga wax la neex, avancé na bu baax a baax. Maa ngi dégg ay béykat yi war a war ay hélicoptère nangam nangam. Loolu gis nañ ñu koy def bañ développé ëpp nag léegi 200 at, ëpp na ëpp 300 at yoo xam ne ñoo fekk ñu ngi développé. Bu dee États-Unis la wala France, yan année nga am seen indépendance? États-Unis tamit ñaata président moo fa nekk, moo fa falu léegi? 42 chef de l'État jaar na fi. Ñu ngi nekk dem ci ñeenti chef de l'État, ñu ngi méngale léegi États-Unis d'Amérique. Est-ce que loolu mën na nekk? Gis nga, nañ ñaan Yàlla réew mi jàmm ji am, ñu avancé ndànk ndànk ba tey Yàlla def jàmm. Mbirum corona bi nag li ci nekk mooy dama ne état ci boppam bu fekkee dégg nay wax, am na ku ko junj léegi ne ko dañ dem ba àgg ci désobéissance civile. Xam nga loolu wax la boo xam ne li ñu naar bu ndaw lu mu wax moo koy déggee ci gàdd ga, nañ ci bañ a bàyyi xel nag. Gis nga loolu ki ko wax caaxaan wu ko de, wóor na ma ne buñ sàgganee dinañ mas a dem ci désobéissance civile. Lu neex waay def, lu neex waay wax, daanaka fañ toll. Am na ñoo xam ne
Jërëjëf Alaaji Gora Ndiaye foofee ca Sébikotane. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Aha, allo, allo.
Allo.
Waaw.
Waaw Birame, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Moussa Ciss Morola.
Moussa Ciss, waaw.
Jox la nuyoo waa Morola ak waa Ngadiaga.
Aha, ñoo ngi leen di fay.
Xam nga Ngadiaga ak Morola ñoo sisoo.
Aha.
Lu leen metti rek metti nu.
Wax nga dëgg.
Ñaan Yàlla tàkk-tàkk boobu rek fay ba mu amati mukk nag. Lii des mooy nag wàllu mbas mi, ñu wax li ñu daan wax rek. Comme ñëpp a ngi sol masque, député ak président ak ñëpp a ngi sol masque, na ñëpp sol masque. May ñaan nguur gi nag nañu veillé ci maanaam xew yi am, dëj yi am, ngénte yi am, céet yi am, cérémonie yi, nañ ci veillé quoi. Parce que tamit bu ñu bàyyee noonu nit ñi noonu rek, mbes mi du gaaw a jeex ci mim réew. Il faut ñu jël rigueur nit ñi, soit ñu mere leen sax, mais nag nañu jël, dañ def li ñu defoon daal, maanaam aaye lu bare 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 bare, cérémonie yi bañ a yàgg lool, ngénte ya, xew ya, dëj ya, voilà. Yooyu daal bu ñu ko defee, yaakaar naa mbir mi lee mu jóge fi. Wàllu gerte gi nag, man day bayuma gerte, waaye bu ma sañoon baykat yi bañ a déglu waxu waa Ndakaaru yii. Baykat yi ñoo bay seen gerte, am seen soxla, nee nañu ku leen neex ñu jaay, waaye bañ leen bu leen jaay nguur gi. Te ëllëg bu asamaan bu amee ndox, ñu ne nguur gi na joxe jiw. Man loolu rek moo ma ci jaaxal, donte jiw bi sax xëy na du mëti, waaye am na ñoo xam ne foofu la ñuy commencé yokk, dañuy yokk rek. Ah, ñaata tonnage la état di génne jox ko baykat yi? Bu waree jar 200, mu ne 100 francs laa leen koy jaayee. Bu waree jar 200, mu ne 150 laa leen koy jaayee. Wàññi leen ko bu baax a baax. Nañu seet ci loolu. Alal ji am na solo lool, waaye barkeel moo ko gën fuuf. Chinois yi d'accord, dañuy jënd lu cher, waaye boo jaayee sa gerte chinois, ëllëg booy laaj jiw koy laaj.
Jërëjëf Moussa Ciss ca Morolan. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Birama Boy Malika, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Tabaarikàlla.
Aha.
Birama.
Waaw.
Mbas mi yàlla na ko fi Yàlla jële. Man toujours na moom daal na fi jóg rek, parce que yóbbu na fiti nit ñi, taxawal na activité yëpp vraiment quoi. Ñun jaaxle nañu lool, yàlla na ko fi Yàlla jële jàmm ba ñuy toog di ko fàttali ko waat. Adama kii Birama.
Waaw.
Man damay ñëw ci affaire baykat yi quoi lay ñëw quoi. Parce que doomi baykat laa, il faut ma jàppale sama wàllu baykat yi quoi. Birama, man j'ai appris à travers vos ondes, defe naa ci début hivernage bi la ñu ni budget daaw bi mi ngi nekkoon 40 milliards ci affaire jiw. Cette année on l'a augmenté de 60 milliards. Te man à travers vos ondes, ci seen émission boobu ngeen di def, nu mu tuddati sax, waar wi. Maa ngi déglu keroog benn waay nee na bay budget bi nekkee 40 milliards, mu il avait 30 kilos d'arachide jiw. Budget bi nekk 60 milliards, mu ñëw am 20 kilos. Barki démb maa ngi dégg Malick Sall bu Louga, mu ni ñoom seen diiwaan fële nee na ay 3 kilos lañ leen jox di jiw. Mais Birama, mais nit ki su bayee, mais nit ki ak la muy yëngatu, mais da ci bëgg a gis boppam. Mais dañoo war a wax jiw yi fan la jaar, ñan la ñu jox jiw yi ak engrais bi, parce que baykat yi ma dégg yëpp gars yi di interview nee na ñoom gisuñu jiw, ay 3 kilos la leen di jox, engrais bi ñu leen ko jox ñëw. Mais effectivement koo xam ne ki yow yaa wutal sa jiw sa bopp, wutal engrais sa bopp, mais boo ñoreelee gerte, mais fu la neex da ngay dem jaay, tu es libre, d'accord.
Mais dama la ci jox benn exemple rek, par exemple problème mu tabaski bu ñëwee fii, xam nga li ma la wax. Xar yi dañ leen di subventionné, éleveurs yi dañ leen di subventionné. Saako aliment bu doon jar ay 11 000 francs wala ay 12 000 francs, dañ leen koy defal ay 6 000 francs wala peut-être ay 4 000 francs sax affaire yooyu. Mais bu tabaski ñëwee dañuy jàpp xar yi takk ci jaan, xawma jaan lañ koy xawma seeral ko ba nga xam ni gars yi sax duñu ngooloo. Ñooñu kay bu fekkonte ne ñoo waroon a yombal kay, ñoom ñoo gënoon a war a yombal. Mais fi nekk bu tabaski ñëwee ñoom seen xar yi dañ ci takk jaan laa la wax, kenn du ko laal. Xoolal li xew ren, xar yëpp a des. Bu fekkonte ni seet nañ ci affaire patriotisme wala seet nañ ñoom duñ ko jaay. Mais ñu ñuy waxante dëgg waaye kuy jaay kuy.
Jërëjëf Boy Malika, ñu daal di jël keneen ci ligne bi biti réew, 33 841 22 33. Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam Adama.
Sëñ bi.
Ibrahima.
Waaw.
Sama waa ji Alassane Thioune. Xam naa ko de.
Moo ngi fi.
Ma ne.
Aha.
Man de commerçant la, béykat la.
Waaw.
Waa suñ commune de 100 kilos lañ jot gerte jiw.
Ñaata kilo?
100 kilos.
100 kilos.
Bëri ko.
Waaw.
Amuñu 3 kilos de, amuñu 5 kilos, 100 kilos. Waaw.
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
La ma waxoon dem laa bëgg a waxaat mu gën a leer bokk na ci mooy. Am nga gerte. Xam nga Birama. Mën ngeen def enquête. Xam nga diwu segal. Diwu segal. Xam nga ko daana am. Diwu segal daana am.
Waaw.
Tey mënoo boo defoon reportage nga def nga dugg ci marché yi laaj leen diwu segal doo ko gis. Pour ma wax li may wax lu concret la. Donc xam lu tax?
Lu tax?
Gerte gi moo cher, mënoo ko jënd nga sagal ko nal ko am ci dara. Parce que boo ko sagalee tey nal ko jënd ko kilo 300 day dem litre bi 1000 francs wala plus. Foo koy jaay? Parce que diwlin ci marché mu ngi jar 850, 900. Waaye léegi yow sëñ bi mën nga am sa diwlin nga jaay ko kilo 300, nga ne loolu 250 bi dafa ndaw. Man béykat laa de. Dafa ndaw. Mais na nga ko jaay ki nga xam ne da ko war a def diwlin. Mais bu ko jëlee ba pare nga ne ko nag léegi yow état dama ubbil ma frontière ba ñu indil ma diwlin boo xam ne 850 la jar wala 900, waaye man sama diwlin jaay naa ko 1000 francs te boobu defaguñ ci benn frais, defaguñ ci usine ba, amul emploi boo war a fay, am courant, yooyu bokkagu ci frais yi bokkagu ci. Xam nga lu ma waxoon dem rek mooy solution bi mooy que ne nañu def assise nationale ci gerte gi, béykat yeeg usines yi ngay defar diwlin beeg ñëpp toog indi seen expert, ñu xalaat kilo gerte ñaata la war a jar. Buñ ko waxee ne lii la war a mën a jar, ñu nekk gerte diwlin bii nag Sénégal lañ koy jaay. Te bés buñ commencé jaay gerte gi bi ñu usine jël ko di ko nal, kenn dootul importé diwlin bu jar 800 wala 900 francs. Diwlin bi buñ ko xoolee ñu étudier ko, buñ ko jëlee kilo 300 gerte par exemple ñu ne 1200 la jar, 1300 la war, buñ ko defee ñu ne ah léegi nag kon loolu baax. Su boobaa ñu arrêté def seen diwlin, dem defee seen diwlin.
Jërëjëf, 2 simili yi jot na, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Birama, ziar naa la.
Delloo ziar.
Nuyu sa équipe technique, baalu ñëpp àq te baal ñëpp àq. Defe naa campagne bi mi ngi soog a commencé, am mi ngi commencé mois de novembre.
Waaw.
War a jeex suma juumut mois de mai 2021. Coow li bëri na trop trop, te ñi indi coow li la plupart doon ay acteurs. Kon li lu état bi war a njëkk a commencé mooy bi nawet amee dafa génne aw jiwu am ñu ko jox. Kon suñu bëggee ñi njëkk a jaay Sonacos, na état bi xool ñam joxoon aw jiwu ñooñu na dem ci ñooñu, parce que état aussi mënul génne aw jiwu ba pare du xamul ñu ko jox. Ñi rek état, la première des choses mooy nan dem jaay état. Ñi nga xamante ne récupéré wul jiwu état, yàlla def leen jot a am ci nawet bi, l'état fixé na le prix à 250 francs. Suñ amee buñ gisee 100 wala buñ gisee 1000 francs wala junni, nan dem jaay seen gerte. Suñ ko jaayee ba pare, ñi nga xamante ni ñi ngi koy exporté di ko yóbbu feneen, suñ leen mënee yombal trajet bi nan koy def. Waaye su fekkente ni nit ñi dañ dem jënd ci baykat yi 100 wala 1000 francs ba pare war ko yóbbu, ñu douane dogaat leen wala gendarme yi dogaat leen, gaare camion yi di leen laaj 40 francs sur le kilo, loolu day indi contradiction ci li état wax ne ñoom mbay mi tey atteindre na 1 1 400 000 tonnes. Day daal di indi contradiction. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Ñi nga xamante ni daal lekk nañ ci wu état, ñu jëloon récupérer yëfi état, nan dem jaay ba pare. Ñi nga xamante ni ñoom ci seen wàllu bopp ñoo jotuñu jiwu état, jotuñu dara, na leen bàyyi. Bu nu amee possibilité vendre le kilo à 1000 francs, 5000 francs ou 10 000 francs, qu'on leur laisse le choix de revendre leur production à ce prix.
Li ci des nag moom, bu yu mel ni bu amee aussi, état nan xam ne c'est normal que mu def rôle régulateur, parce que loolu moom mooy tax aussi spéculation du am. Problème bi yëpp yëpp mooy sama genre gi nga xamante ni xamuñu ci dara, mënuñu ci dara, xamuñu au fond, bayuñu, jënduñu, ñoo ci dugg aussi di indi ay jaxasoo. Waaye les vrais secteurs fii ne doo leen dégg. Campagne bi na dem ba 2021, mai 2021.
Jërëjëf, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo, aleykum salaam.
Aha.
Vraiment, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, maa ngi lay nuyu, man la Mamadou Medor.
Medor, waaw.
Waaw, di nuyu Boy Diaw moom a génn ak ñi ci jot a jaar, ñuy déglu ci def ñëpp. Waaw, man daal li nga xam dama ko ci wax mooy, man de ni ma gisee, wax dëgg yàlla, am sant yàlla rek. Ñun baykat yi daal amuñu ay problème. Gis nga ñi nga dégg ñuy wax ni yëpp, xëy na problème jëndkat yi ñoom ñooy wax, ak ñi nga xamante ne bi yenn politiciens yi di ci rax, ak ñi nga xamante ne bi ñoom, xam nga, kii wut fu mu fanaan ak kii wut ku ko wétal, tëjal bunt bi waru leen mën a boole. Ndax wax dëgg yàlla, baykat yi nañu xam ne wax dëgg yàlla ñoom xam nañ ne président Macky Sall jox na leen jiw bu doy, jox leen engrais, jàppale leen ci ñu gëm yàlla, suul seen gerte ci suuf, yàlla nangu ko. Nawet moom am na, waaye nag yokkal nañ leen ba 57. Mais loolu baax na. Te tamit ñoom ñi ngi waxtaan. Xam nga chinois yi ñii dañuy jëndee lii, ñii jëndee lii, ñii jëndee lii. Mais nag képp am na ñoo xam ne yàkkamti wuñ seen gerte, dañ ko denc. Loolu gouvernement bi bañalul leen ko. Am ñoo xam ne dañuy wàññi seen jiw, am na ñoo xamante ni bii dañu am soxla dem jaay. Moom daal en tout cas daal problème bi amu fi, problème amu fi. Ñi ciy wax ñooy wax, ñi nga xamante dañuy jóg tell ma rajax ak bëgg siiw ak bëgg am lu ñu liñ naan wut lu ñu am wax rek. Te man daal li ma ci mën a gis daal mooy amul problème. Sant yàlla rek, gouvernement bi mi ngi jënd, ñoom ñi ngi jaay. Am na ñoo xamante ne bi jaay nañ, am ñoo xam ne jaayaguñ. Waaye li wér te wër mooy gouvernement bi ak ñoom amuñu problème. Gouvernement bi mi ngi jënd 57. Te loolu nekk na lu xamante ne bi kéemtaan dëgg la, ndam la, loolu baax na. Ak lu manti xew, lu manti am daal, nañu sant yàlla. Te moo gën ngay gàddu sa gerte di ko yóbbu fenn di pour jaayi ko, di déplacer, di ci paas, di yéeg ko wàcc. Loolu matu ko. Nañu sant yàlla bu baax a baax, ndax loolu prix boobu prix bu baax la, 57. Loolu baax na. Gouvernement président Macky Sall mi ngi def liggéeyam. Ministre bi nga xamante ne bi tamit ñu yor mbay mi, loolu ngàcce ngàllaama, loolu lu am solo la. Ministre bi loolu amul benn problème. Jërëjëf.
Jërëjëf Medor, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Ama Ndiaye.
Kooku.
Bàcc Ciss Kër Madar.
Bàcc, waxal ñu sa ginnaaw ne yaa mujj.
Sama gars yi tekki leen bu suba ak jàmm. Birame.
Waaw Bàcc, waaw.
Waaw, man damay dégg gars yi naan ay 3 kilo la ñuy jox ak 2 kilo la ñuy jox. Wala moo tax ñu koy jël. Léegi ko sa gémmiñ niin dañuy wax rek gars yi joxuñu 3 kilo, joxuñu 2 kilo, dañ leen a jox ñu jël. Nan may nit ñi jàmm. Mbir bu la leeree ne arrangé wu la, bul ko jël. Man 3 kilo gerte ku ma ko jox du ma ko jël. Mbaxal ak nëxal ak lépp a ci am du ma ko jël. Beneen bi ci topp, gis nga Birame. Sama mbokk yi ñun ñëpp dañ naan dañoo yërëm baykat, dañ leen di jàppale. Gis nga baykat, xam nga koy jàppale. Su demee ba lim bay lépp nekk ci suuf te nekk te sàqam jeex, nga am mbokk ci àll ba, nga jënd sa ceeb, sa diwlin, sa suukar, sa yëpp dem yóbbu ko. Waaye ay waxi kese rek la leen di dimbale. Waxi kese nag moom dàq na picc, waaye séddalu ab tool. Président Macky Sall li fi def li man la def. Ku nekk yaa moom sa gerte, ku mu neex damay la, ku mu neex bu jaay Sonacos, na Sonacos dem bay yi comme ni CSS di def, am seen indépendance. Léegi nag ku bay sa gerte ba mu ñor, bul laaj état jiw, bul laaj état engrais. Boo ko bayee ba mu ñor, su la neexee kosal almetal, su la neexee nëxalal, su la neexee tiga degal, su la neexee maafeel, yoonu kenn niw. Bu defee coow li jeex, mais jiw ji coow yëpp ñoo mën a yem rek, bayuñu, puusuñu, paasuñu. Wasalaam.
Jërëjëf Bàcc Siis, ci moom la ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Yéen itam ñu doon teewlu, ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Ci kanam tuuti bu 22h jotee, kii la di Aïssatou Gueye ba ñëw ak yéen ci xibaar yi ci français lay doon. Sud Éducation moom moo ñuy wutu ci toogu gi. Ñu bàyyi leen ngeen wéyandi ak seen programme seen rajo, ànd ceeg Pape Abdoulaye Dieye.